Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi safoo di seetaan Actubuzz TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu daal di dikk ak yéen ci seen rubrique du jour, li ci réew mi. Li ci réew mi nag, suñ ko waxee mooy seen rubrique bi nga xamante ni dinañ waxtaanee bépp actualité bu faax boo xamante ni xew na ci journée bi. Bu laajee ñu toog rek daal koy waxtaanee, ñu toog fii waxtaanee ko. Ma ci ànd ak sama naataango bi di Abou Sefa, mu war cee indi ay leeral yu am solo. Tey nag, li ci réew mi dinañ ko door ak xew-xew bi nga xamante ni moo am fële ca Thiaroye-sur-Mer. Foofu nag, Abou, benn père de famille bu ay atam toll ci 65 ans moo daal di jël rek doomam bu jigéen bu ay atam toll ci 14 ans, daal koy jàppee li nga xamante ni mooy objet sexuel, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xam ne Libération moo ko daal di xëy xamle. Moom papa jooju ak yaay ji ak seen doom bu jigéen, ñoom ñett ñëpp ñoo bokk ci benn néeg boo xamante ni foofu la ñuy tëdd. Ci noonu itam, ki nga xam ne mooy papa ji, moom day jël rek téléphone am di ci seetaan ay li ñuy woowee film porno. Ñu baal ma ci kàddu gi, di ko seetaan ci kanamu njabootam. Ci noonu itam, saa yu fekkee ni yaay ji dafa war a jénn, moom papa ji day lànk rek ne doom ju jigéen ji du gunge yaay ji. Buñ ko laajee lu tax, mu ni doomam ju jigéen ji dafay jàng moo tax. Ba looloo waral yaay ji xelam daana ñaaw, ba mu indi woon sax ne ko saa yu sama doom ëmbee rek na nga xam ne yow la, même bu fekkee ni sax moom yaay ji bañ demee foofu ca tribunal waxul wala déet ndax viol am na. Mais li mu wax rek mooy ne bu doomam ëmbee, papa ji jëkkëram di papaay xale bu jigéen bi rek moo waral lu ni mel. Xale bu jigéen bi itam moom, ba ko enquêteurs yi sonalee ak ay question, daal dinay mujjee avoué. Nee na papaam jot na ko violé ñaari yoon ci bi muy nekk xale, même bu fekkee xale la ba tey. Bi ab cousin wam bu am tamit, cousin wam bu dëkk foofu noonu ca kër doomu ndijaayam, bu fa àndaan ak yaayam, moom cousin boobu violé woon na ko ci at bi nga xamante ni mi ngi doon am 12 ans. Noonu la fee yaa ngi noonu, Abu, mu nekk mbir mu doy waar. Mu nekk lu ñu doon àttee foofu ca tribunal, muy mbirum viol ak pédophilie. Ñu gis ci sax inceste, mu nekk fee yoo xamante ni yaakaaroon nañ ne bu ñu yaakaaree ni loi bi nga xamante ni teg nañ ko fi ak diis gi mu diis dina tax nit yi wàññi. Mu mel ni dafa nekk loo xamante ni dafay gën a fréquent.
Waay, jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz. Fa li nga wax léegi léegi, kàddu yi dégg nañ ko, xam naa lu am solo la. Lool lool nekk na loolu xamante ni ak jamono ji ñu toll ak fi réew mi toll. Toujours ñu ngi dégg li nga xamante ne lu ci mel ne comme ay viol yoo xamante ne ñu ngi am ci réew mi. Tout le temps genre yu mel nii ñu koy dégg ci li nga xamante ne mooy ci réewum Sénégal. Ci affaire yi mel nii dafa nekk loo xamante ne lu triste la ak loo xamante ni tamit lu jéggi doye la. Xam nga des fois nag day am loo xamante ni nit ñi dañu am maladie sexuelle, ñoom dañu am problème boobu. Xam nga tey magum jëmm ba koo xamante am na jabar, sa xel rek xiir la ci li nga xamante mooy sa doom. Des fois tamit li nga xamante li ma ci gën a jàngat sànq ci wax ji, ñàkk koom-koom ak néew doole da see xaw a feeñ. Parce que ñàkk doole ak néew doole gi si xaw a feeñ mooy que li nga xamante ne mooy sa doom bu jigéen. Boo wax na sax mu am ba 14 ans, même bu commencé dem ba toll benn niveau bi, ba commencé âgé, yow parent bu góor wala waratoo leen bokk li nga xamante ne mooy nekk, war nga mën a séparer njaboot gi. Ku ne ñoom ku nekk war nga am sa nekk bopp bi nga war a mën a fas bi nga war a mën a nekk. Mais déjà boo gisee loolu tamit di am des fois, xëy na peut-être comme li nga wax léegi léegi. Ñàkk, man ci li ma ko xamee rek mooy maanaam ñàkk doole. Ñàkk koom-koom moo waral yi ñuy mel noonu di am. Tey ba am na parents yoo xam ne dañu am doole pour jëlal seen doom chambre ñu dëkk ci, wala kër gi day doon kër de famille, wala kër gi day populaire, day bari lool lool lool. Parce que boo xoolee l'islam sax da koy dàq ba ci góor ñeenti góor yi bokk nekk sax, l'islam nangu loolu. Waaw, même jigéen sax bu ñu demee ba mesure ba toll yenn niveau yi moo war ñoo bokk nekk ñoom kese kese seen biir. Saxantuma nag góor ak jigéen ñu bokk nekk, xam nga loolu tamit seytaane mun na ci lëmasu ci lu bari bari bari. Mais seen papa boobu tamit mun naa ne paa bi xam naa ne jëf na yëfu irresponsabilité, parce que nekk ak say doom, war leen éduquer ci éducation yi normale, war leen jàngal àdduna, war leen xamal leneen ak leneen. Mais di wéet ak ñoom di seetaan ay vidéo pornographique ci sa téléphone. Loolu tamit xaw ma lu mu si jublu. Mais yoon war na.
Comme yaay ji tamit nee nañ xale bu jigéen bi li mu wax mooy papaam bu daan seetaan film porno yooyu noonu, ñu baal ma, ci kanamu yaay ji la koy defee. Est-ce que foofu tamit responsabilité yaay ji waru fa woon feeñ bu baax a baax?
Waaw, responsabilité yaay ji feeñ na fa bu baax a baax, parce que tey jigéen sa doom, doom bu jigéen dañuy ndey ja. Bu ñu nee doom ndey ja nag, kuñ ko wax nga mer, sa ndey baaxut. Yaa ngi dégg. Mais ku sa ndey baax, bu ñu nee doom ja ndey ja di nga bégg. Waaw, tey am na loo xamante ne tey bu fekkee dañ cee nekk, Yaa ak sa jëkkër ngeen di seetaan ay vidéo yoo xamante ne xale yaa ngi ci néeg bi, ay xale ngeen di fanaan noonu. Am na loo xamante war nañ koo def ci néeg bi. Même sax say doom buñ xasee, buñ teree benn âge bi rek, yéen ñaar yaa ak sa jëkkër sax waroo leen di lal bi ngeen ci comporté yenn comportement yi. Parce que jox doomu adama bi respect, respecté doomu adama bi da cee baax, mooy nga respecté sa doom, sa nit da nga war a respecté.
Rawatina xale, xale
Waaw, xale day tricher. Voilà, mun na jàpp ne, waaw, surtout loolu, mun na foog ne loolu ñooñu ñi def, mun na foog ne loolu lu baax la. Te fekk ne loolu nekkul lu baax, ëllëg loolu mooy indi li nga mooy toroxtàngeem. Moo ko indi li musiba naaru la. Mais waaw, man daal yëf yi dafa compliqué daal. Waaw, affaire bi maa ngi koy wax ni sax, mais nekkuma ci à 100 %. Parce que dafa am loo xamante ne nii dafa am yërmande bu may sentir ci lu mel nii quoi. Waaw, lii ñàkk doole mooy waral affaire yi mel nii bari bari di xew ci yenn dëkk yi, wala ci yenn réew yi, wala ci ñàkk, waaw, ñàkk doole daal. Waaw, ñàkk doole la tamit ak kilifa yoo xamante ne dañuy yaroo seen sago daal. Mag mu yaroo sagom day am des fois, day am ci loo xamante ne genre yu mel nii. Sëyee du la neexee, def lu la neex daal, da ciy am des fois daal.
Mooy noonu Abou, mu nekk mbir mu doy waar comme ni nga ko expliqué sànq, yaa ngi soulever manque de moyens. Mais man li ma lay wax rek mooy dama yaakaar ne affaire bi rek mbirum responsabilité la. Parent da ngay responsable jëm ci li nga xamante ni mooy sa njaboot. Am na yenn yoo xamante ni kenn du ko def ci ay kanamu xale. Li mu def xale bi amul dara loo xamante ni mën na koo daal di justifier, parce que gis nañ ci suñu parents yi sax yu ci bëri, bu ñu amee yenn problème yi ngay gis bu xale yi dugg see ñu daal di arrêté, parce que bëgguñu xale yi fekke yu ni mel. Alors dem nag ba jël sa téléphone, dugg ci yenn sites yi di ci seetaan ay vidéo yu doy waar ci sa kanamu njaboot te nga war koo yar, xam nga ni bu mbir mi tollee foofu noonu day daal di doy waar. Paa bi moom, paa bi sax bi def mbir mi moom foofu ca kanamu yoon dafa rek daal di lànk accusation yi nga xamante ne ni doom ji ak yaay ji nee nañ def nañ ko. Moom dafa jàpp rek ne lii complot la boo xam ne belle famille, maanaam famille bi féetee ci jabaram, ñoo ko daal di complot pour jëmale ko ci moom ngir bëgg a yàq àddinaam. Ndaxte paa ba lam fa wax rek mooy ne dafa maye woon taawam bu jigéen te yaay ji àndul woon ci sëy bi. Loolu rek moo waral ñu daal di créer lii, daal di koy bëgg a sosal rek pour yàqal ko. Waaye waxam jooju, ñi nga xamante ni ñooy médecin légiste yi dañ ko daal di weddi, parce que ñoom examen bi nga xam ne defal nañ ko xale bi, gis nañ ci kanamam ne jot nañ ko violé ay yooni yoon.
Waaw, loolu tamit xam nga comme li nga wax léegi léegi ci côté li nga mooy ci médecin yi. Médecin bi liggéeyam lay def. Mais comme tamit li paa bi wax tamit déjà que benn côté xel mën na nangu lu mel noonu tamit, xam nga, parce que jigéen ñi. Jigéen dañoo bëri pexe trop, ñu ñooy suñu yaay, ñu jégal ma ci kàddu gi. Parce que jigéen am na pexe yu bare bare, am na toujours mun na di ko lalal li nga xamante ne mooy nit. Mais fekk ko tamit sa doom nga maye ko, yaayam àndu ci tamit, sëy boobu tamit du dox. Sëy bu ndey àndu du baax. Yaa ngi dégg lépp loo xam bu fekkoon tamit ci côté boobu la, mënoon na ci waxtaan ak yaayam ba mu ñu dégg ko ci kàddu, fekk ñu may seen doom, ñu may seen doom. Mais yaay ji tamit man am non, man gëwma nit am na capable tuumaal tuuma yi mel ni ci àdduna. Man gëwma loolu quoi, gëwma nit ndax am na fit boobu tuumaal doomu adama tuuma boo xamante ne nii tuuma bu toll nii, parce que lii xaw ma tuuma am du tuuma. Mais tamit même bu nekkul tamit paa bi, parce que xale bi jigéen bi mu ngi koy expliqué ne xaw ma benn doomu ni yaayam daan na ko violé et cetera, affaire yooyu. Xam nga tamit xale yi jigéen yi, surtout que année xale yi, xale 2019, xale 99 yi, xale 2000 yi, xale ak xale 2001 yi, jamono ji dañoo wow bët torop. Xale yi jamono ji moom, waaw, dañoo wow bët lool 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 sax. Jamono ji xale yi faaletuñu dara, lijjanteetuñu dara. Jamono ji ñu toll, lu leen waaye neex def, fu leen fi, waaw, fu ñu yendu fa la ñuy fanaan, fu leen ñoom daal bul comprendre daal jamono ji nu mu doxee. Boo gisee loolu yëpp di am rek, naan la ci côté parents yi la, maanaam ma ñu ba am na ñoo xam ne am na ñuy wax seen doom yi da ngaa ñàkk fayda, yaa ngi toll ni nga toll, mënoo fexe ba am téléphone bu normal, wala ni nga mel ak ni nga taaru, mënoo fexe ba am yow sax comme boo jëndal yére, wala mënoo am sax ku la jëndal reer. Parce que da ngay dem ci famille nga xool situation bi ñuy dund. Bu guddi jotee tey nga am ay doomi jigéen yu bari, yaay damaa bëgg a reer, yaay damaa bëgg a léegi li, yaay jëndal ma li, papa jëndal ma léegi léegi li. Dañuy obligé parents yi bari yoo xamante ne ñeme ñu responsable, dañuy dëgg seen responsabilité yi. Dañuy obligé naan xale bi man en tout cas am mënutuma yor kenn dara, ku mën na dem demal liggéey nga wutal sa bopp. Léegi xale bu jigéen bi bu dajee ak benn samba sura bari boo xam ne bu ci mel ne ay ñoom Bakka Mbay wala ay ñoom yeneen et cetera, yeneen gars yi. Bu ñëwee tey ñu jox la benn 10 000 francs, ñu am lu ñu sekk yow, nga suba nga sol sànc si ba ginnaaw suba ñu proposé la téléphone. Nga dem ñu nekkal ko ci muy neex. Nga dangay dem ba def ko yoonu tool. Yaa ngi comprendre? Léegi da ngay foog ne après yow loolu mooy vie bi, wala loolu mooy li nga xamante ne mooy lu gën ci yow. Fekk na après loolu mu ngi lay yàqal. Léegi au moment où trop tard, fi ngay demee ba fi ngay commencé comprendre, nga xool kenn benn waya waya rek, ñu accusé ko viol. Carrément, bu ñu demee ci médecin bi, li ñu gis mooy kii dañ ko violé te dee nañ ko.
Am virginité amatu fa, dara amatu fa. Léegi nag kiñ ko accusé nag la yoon di topp. Yaa ngi comprendre? Day dal des fois xale jigéen ñi bare bare, parce que jamono ji xale jigéen ñi, ñu jégal ma rek, ñu dignité moo jeex si ñoom quoi, parce que dañoo fa ne àdduna life bi yëpp xaalis ak téléphone. Surtout iPhone yi génn jamono ji, iPhone bokk na si yàq àdduna bi. Surtout Sénégal fii nii, xale bu jigéen iPhone da leen jaral lu ne quoi, da leen jaral sañu joxe seen bopp ci gratuitement. Xoolal jamono ji fi téléphone iPhone xewee di fi am yëpp ci réew mi. Ah, ak yeneen ak yeneen. Xam nga nekk jigéen tamit du tee nga gëm sa bopp quoi, nga sàmm sa bopp quoi. Man des fois damay gis ay xale jigéen ñi ndaw ñi gëm seen bopp. Xam nga ñoom gëmuñu lu dul fight quoi, du ñu ñax lu dul bëgguñu daraay góor quoi. Ñoom lu ñu deful nii rek bëgguñu ko. Yaa ngi comprendre? Il faut xale jigéen tamit ñu gën a moderniser seen bopp, gën a respecter seen bopp. Jamono ji Sénégal naa jigéen moo fi gën a yomb xaalis. Xoolal image, réew mu dem ba toll foofu noonu. Kon déjà xam nga kon ah léegi li baa ji wax, le monde para kii ak kenn xamatul fi ñu jëm fi mu ne nii. Waaw, parce que kenn xamatul affaire bi nan la mel. Ba na 19 fekk jamono ji rek ci suñu côté bi, côté banlieue bi, 19 jàpp 22 bi, ruq boo dugg, mbedd moo dugg, booy ñu ngi wéerante, ñu ngi mel ni ay xar ak bëy, fu ñu fekk ñu ngi sësante ci miir yi. Man maa comprendre lu mel nii, billaay wallaay, lii dafa yéeme quoi man.
Yaa sosal waa banlieue bi.
Non, sosaluma leen, parce que man fa laa dëkk, man sama dëkk, man lu ñuy fii laa mën a wax. Xam nga tey mënu maa taxaw ne waa Grand Dakar la ñuy dund, dëkkuma fa. Mënu maa taxaw ne waa fii Cambérène la ñuy dund, dëkkuma fa. Su ma neexee damay sosal ñooñu, mais man fi ma dëkk fa laa juddoo, fa laa yor. Man ku ma xam-xam ne doomu Guédiawaye la. Fa laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yor, mais xam naa vie bi fa nekk, xam naa xale jigéen bi la fa nekk.
Dëgg la.
Voilà, xam nga keroog maa ngi dégg ci benn émission boo xamante ne nii Oustaz Modou Fall mu ngi koy waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Pape Cheikh Diallo, suñu confrère yooyu. Mu ne ko réew mi ñaam ñi fi jamono ji da ngay gis koo xamante ne maanaam day njaaloo pare ñëw sangu set. Mu ne ko suuf si ngay sangu set ak ndox ma ngay sangu set dañuy jooy. Yaa ngi dégg? Ma ne ko man xam naa kon fa ma dëkk moom suuf soosu moom xam naa ne moom ay rongo ñoom jeex na moom. Laa ilaaha.
Muy noonu, doy na waar. Saawu viol bàyyi noonu itam. Ñuy wax xale bu jigéen bi nga xam ne moom lañ violé rek, bu fekkee mën naa am ñu ko suivre, parce que àddunaam ak viol yi nga xam ne daal dina koy subir, dina nekk loo xamante ni lu doy waar la, mu war koo màggaale psychologiquement. Bu amul ñu ko topp dina doy waar. Abu li ci réew mi lañ wax, ñu daal di jàll ci leneen, daal di dugg ci langue politique.